Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg sëlmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul Xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaa yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yaa himmata cheikhi uhduri lana bi haza almahdari waltaatafi bi nadratin tati lana bi zafari. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tey suñu waxtaanu tey bi dafay tënku ci benn bayti baay boo xam ne man nga wax ne gisuloo muqaddamu baay bu ko mokkalut, rawatina ci réew mi ñu nekk. Te boo demee ca Mauritanie, lu mel ni Nigeria, lu mel ni Ghana, lu mel ni Soudan, ay réew yu yëngatu lañ ci jàng waxu Cheikh Ibrahim. Muy bayti boo xam ne it mën nañu wax ne depuis ñu dugg ci faydu ba léegi, néew na nga gis ku ko wax fekk mën na koo firi. Ba tax na ñu bari buñ bëggee yëngal taalibe Baay, bayti boobu la ñuy wax, muy waqad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijalil xaybi taxta qadaai. Fama qata'u fi sharqi wal garbi fatfadan ila makkata illa li chammi sazai wa limla wa ayni lyawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwai wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahji asira hawai. Wa ma qultuhu sathan wa da'wa aridatan wa habtu jamia alfaizina walai wa bi yurfau aljawru alazim wa innahu bi faydi yanaalu diina rafu liwaai wa man shaa yaatihi qubayla mamaatihi wa man saa naawaahu ka ahli shaqaa wa man raama itfaan li nuuri ilahina aba allahu an yutfi rahma ilahi. Muy bayti boo xam ne wax naa la ne muqaddam yépp daanaka mokkal nañ, waaye nag su fekkee ne da nga am mëdët, am tëbbu ci Yàlla, boo déggee ni ko muqaddam yi di firee da ngay rus. Buñ koy firi tamit danañ cey jublu sampu Cheikh Ibrahim, teg ko fu kawe, waaye seen yéene kenn du ko bañ gaa, waaye da nga ca xamee ne des nañu xam kuy Cheikh Ibrahim. Awalan ci kalimatu waqad tamma fatxi, waqad tamma fatxi mooy sama fatxu mat na. Inda mahdi, bi ma nekkee ci sama laytaay. Mahdu suñ ko waxee ci sufiyanke mooy yawmul awal, mooy bés bi njëkk bi xale bi juddoo ñu teg ko ci laytaay. Laytaay ñaari xaaj la. Laytaay bu njëkk mooy al ardu, mooy suuf si, wal arda mihaadan. Laytaay boobu nag ci lañ jëlee laytaay bi ñuy defal xale bi.
Nga xam ne dañ koy lal mu tàllalu nii. Kon su ko defee ñu ne Baye Niass fatoom mat na ba mu juddoo. Pays bi nag boo xoolee dëgg-dëgg dangay gis ne des na ñi am niveau ci xam-xam, rawatina ci tasawuf, rawatina ci wàllu xam Yàlla. Te loolu yépp ñàkk ku la niital yoon wi rek, wala koo xam ne am na ku ko niital waaye jeexut ca waaja, mooy sabab ñaari yépp. Ba tax na tey am na muqaddam yi nekk ci kër Cheikh, noonu lañ koy firee, rawatina ñi nekkul ci kër Cheikh. Ñee moom mën ngaa xam ne am ngànt parce que ànduñoo xutbu zaman, mais ñii luy seen ngànt te xam-xam bi mu ngi foofu, ñëw nañ ba ci buntu géej gi, xañ na ñenn ñi nañ war a mel lañ melu, wala heure bañ leen ca war a tëbbu moo jotul, ala kulli xaal, wala fi mu war a jaaree leer si ñoom dafa am waasita, mooy faaw ñu déglu waxtaan, waxtaan woowu ci lay jaaree ñoom ñu soog cee am ubbeeku. Yooyu yëpp mën naa nekk. Kon su ko defee kalimatu fatu, dañuy wax ne Baye bi mu juddoo, dégg nga, ba ca laytaayam, bañ ko tegee ca laytaayam, ci la fatoom mat. Loolu nag muqaddami Baye buñ koy wax, dañ cey jublu fatu biñ xam, mooy tarbiya bi ngay tarbiya ba àgg ci Yàlla, fatu boobu lañ cey jublu. Ma wax ne nag su fekkee ne fatu boobu lañ ci jublu, kon wax nañ ne Baye Niass balaa muy juddu kiiraayam desoon na. Waqad tamma, mat na, fati sama fatu kañ inda mahdi, ba ma nekkee ci sama laytaay. Kon avant muy ñëw ci laytaay bi dafa judduwaale dese na ay kiiraay. Léegi nag est-ce que loolu ku xam dëgg-dëgg kan mooy insaanul kaamil, xam dëgg-dëgg Cheikh Ibrahim, da nga wane ne kon Baye, dégg nga, maanaam jot naa am kiiraay, jot naa am kiiraay bi nga xam ne moom la taalibe bi di am, moom mos na koo am. Li ci changé rek mooy moom, dégg nga, balaa muy màgg di mësër fekk na ay kiiraayam jeex, waaye mos na am kiiraay. Ma ne déedéet, loolu ñàkk xam Baye la, waaye Baye mos na am kiiraay. Beneen bi ci tegu mooy kon nga gis ne moom baatu fatu ñoom suñ ko déggee rek fatu biñ xam lañ koy firee, loolu mooy ñàkk niveau ci Yàlla. Beneen bi ci tegu mooy danañu wane ne kon Baye mooy mu barisu aqraan, comme moom la Yàlla tànn ci maasam, mooy ñim jamonaante, kon moo leen njëkk am fatu, moo tax moo leen raw. Loolu tamit du sukkandiku waay, nit mën na la njëkk am fatu ba pare nga ñëw romb. Te ña Baye di waxal duñu ay taalibe Baye, ay kilifa lañ, ay wujjum lañ, maanaam ay sëriñ lañ comme moom, wala ay ñuy oote sëriñ lañ comme moom. Kon su fekkee da nga wax ne Baye moo leen njëkk am fatu, kon da nga saxal ne ñoom am nañ fatu. Loolu nga saxal. Te Baye nee na képp kum jamonaanteeg ñëwoo ci moom amoo fatu. Wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahji. Kon képp ku jamonaanteeg Baye ñëwoo ci Baye amoo fatu. Kon mu mel ni ña Baye di waxal, muqaddame bu koy jàngale dafay wane ne ñoom Baye leen njëkk am fatu moo tax moo leen raw. Déedéet, njëkk am nit fatu taxul nga raw. Njëkk am nit fatu taxul nga nekk mu bari su aqraan, mooy Yàlla tànn la ci sa maas bi, siècle bi nga nekk Yàlla tànn la. Su fekkoon loolu rekk la, Baay balaa muy juddu am na ñu am fatu ci loxo Abdoulaye Wul Daay. Kon affaire bi du ñàkk am fatu. Nit dana nekk mag buy jaaw ñëw su ko soroon ne la ñëw def tajjit nga suubaat. Kon moo la njëkk tarbiya. Kon affaire bi du njëkk am fatu. Loolu yëpp nag li ko andi mooy baatu fatu lañ jàpp ne fu ñu ko dégg rek fatu lay firi. Te mbir mi demeewul noonu. Awalan bàyyi daf ne wa min xasadin jaaru, ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal. Danaa la si jox benn misaal bu gàtt rek. Xiina naa la imaama akbara fathin ama dëwin atal anaama sara. Cheikhu Tiyaan bi mu amee fatu bi gën a mag, fatu boobu loo koy firee fatu? Te pourtant baatu fatu leen di, waaye am na ñoo xam ne fu ñu déggee fatu rek, fatu bi ñu xam, benn fatu bi ñu xam moom lañ koy firee mooy fanaaw. Moo tax bi ñu déggee bàyyi ne waxatama fati rek, ñu ne bàyyi am na fatu ba mu juddoo. Te am na ñu def 30 ans ci faydu bi di ko firee noonu te amul leer bu leen leeralal, ñu xam ne dañoo juum. Parce que ànduñoo wa siraajan munira, wa siraajan munira. Ibrahima Diouf nag nee na làmp buñ tourné muy tëx a tàkk, binduñ ci moom leer, borom leer ga jël na leeram. Léegi nag bu fekkee ne borom leer gi jël na leer bi, léegi nag xuus si lëndëm rek moo ci des. Mais su fekkee ne da nga am sëriñ buy jëlee mbir yi ci Yàlla, dégg nga, di niital ay taalibeem, yow ba nga nee ci faydu bi depuis 30 ans yaa ngi am sëriñ ba léegi bayti bi mënta firee ko ci yow, te yaa gën a bëgg bàyyi ñëpp, war ngaa xool sa bëgg bàyyi gi lu muy jëriñ. Léegi-léeg nga dégg ñu naan Seyru ëbët gëmuñu bàyyi. Waaw, su fekkee ne ñun gëmuñu bàyyi te bayti bàyyi liñ ci xam yéen xamu leen ko. Bu fekkee ne gëmuñu bàyyi te ñun mën nañu tontul bàyyi ci kanam salafiye yi teg xam-xam bu leer, yéen ñi gëm bàyyi bay xëlës xëlës yi mënu leen. Ah, wax jee fi ne rek, mais fii kuñ laal sa muqaddam nga mer, te kuñ laal bàyyi kenn du jóg lu dul Seyru ëbët. Ñun nag nekkewuñ fi incarné bëggeel boo xam ne ci wax rek la yem. Ak yéen i neen ngeen di dajee, te bu ngeen dajee mënu leen a jàkkaarloo ibaadu yi, bëri ngeen waaye amu leen njëriñ. Kon bu fekkee ne gëmuñu Cheikh Ibrahim, kon moo gëm Cheikh Ibrahim. Bu fekkee ne yéen yéen a bëgg Baay, ñun bëgguñu Baay, lu tax ñun ñuy am tëbbu ci Baay ba li Baay jot a junj te leeru ñu, ñu mën koo génn, te yéen amu leen tëbbu te bëgg ngeen? Te wax nañ ne bi qadri ma tuhibbu tanaalu amdaadu. Kon est-ce que du ñàkk bëgg Baay moo gën ci côté bi? Loolu nag kenn ku nekk mën na vérifier boppam. Tey li Baay bëgg ci faydu bi, ndaw yi ñoom ñoo ko mën a gérer, ndaw yi. Ñun ñoo mën a layal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci kanam salafi yi, def nañ ko te ñu ngi ci layal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci kanam salafi yi, layal tasawuf, layal faydu, ndax faydu layaguñ ko. Heure bu ma ci ñëwee rek ngeen xam ne layaguñ ko. Génnee Cheikh Ibrahim ci Alquran ak sunna ba nga xam ne bu demee Saoudia dañuy xam ne ndeke bàyyi ci diine ji la bokk. Te loolu bu fekkoon ne yàgg ci faydu rek la, fa ñibbee jaaw ñoo koy man. Bu fekkoon deret rek la, duñ ko man ñun, ndax am nañu bàyyi jur, am na ay sët. Bu fekkoon jàngi keer rek la, ñun duñ ko def. Lu ko waral mooy dañoo ànd ak naarab baay bi. Kon nag ku bëgg a yab naar bi, da ngay xool ndax mën ngaa defar ku mel ni ñun wala mel nga ni ñun. Nekk ci dëgg wéet tey ku ko ñemee ci faydu bi amul ku dul ñun.
Ñi newoon ci dëgg wéet yëpp, bañ tiitee daw nañ dugg ci mbooloo yi. Kon nag yëgu leen ak yëgin. Mbiram Yàlla dafay bett jaam, fañ ko foog du denc foofu. Mbir yi toujours rek Yàlla dafay bett ay jaam. Kon su ko defee loolu ab jàngat bu ndaw rek laa bëggoon taal xel yi pour ñu xam ne xadara mën naa fees dell te fekk lañ ne yëpp mënuñ cee lay dara. Sigar sa mën naa neex te fekk mënuñ dara ci bàyyi. Muqaddam yi mën nañu dajee te fekk buñ dajee mënuñoo génnee dara ci xam-xamu Cheikh Ibrahim bu wér. Looloo tax nag ku bàyyi nekk sa sëriñ ak yenentu ak Cheikh Tidiane ak Cheikhul Xayri, soo nee ci dëgg doo wéet, ndax bàyyi dem na ba ne rubba sinwin kuntu arju wasluhu summa jafaay. Dem naa ba samay doomi baay, am na samay doomi baay yoo xam ne foogoon naa bu tàngee danañ ñëw sama wet, waaye dañ maa woon gannaaw. Kam xalilin xat jafaani, xarit yi wan nañ ma gannaaw. Il faut que ñu fàttali ba bàyyi di génne lew na di dem Medina, booba amul kenn te dëgg ko waraloon. Kon wéetaay du problème, mais est-ce que wéet nga ci dëgg rek kay problème. Mbooloo mu bëri du affaire bi, su fekkee ne yaa ngi ci dëgg nag affaire bi la. Kon nag ala kulli haal min axwaal, loolu benn mbir la rek bu ñu waroon a bàyyiloo xel nit ñi. Boo demee ca xikmatu bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafay wax mu ne dëgg-dëgg la, du jàllar bi ku nekk neen mukk. Mu ne neen it neen la te du jàllar bi ku nekk dëgg mukk, te boo nekkee ci dëgg donte yow kenn la, nit ñi dañ la fekk si. Mu ne waaye boo newul ci dëgg donte dangaa am mbooloo, ñëpp dañ la fa bàyyi bés, ima ajilan aw ajilan, moo xam mu gaaw moo xam mu yéex. Moo tax ñi am mbooloo ba pare waroon a tëdd nelaw seen xel dalul, parce que zaman bi ni mu demee, boo ne bu leen dem ci diw, ñoom seen néeg la ñuy toog taal seen YouTube, kon demuñ gaa, waaye dem nañ. Léegi nag kon su ko defee loolu mooy wane li yonent waxoon, xam-xam dana feeñ mu jeg jamono ba nit ñi jublu dëgg ba Yàlla ee jamono. Te internet bi, réseau yi dafa bokk ci li koy feeñal, nit ñi di werante. Su werante su amee rek xam-xam génn. Moo tax mu léegi muqaddam yaa ngi daw daw débat yii nekkuma ci man, soo ci nekkee dee di lii du sama mbir. Te yow bàyyi mi nga gëm ci werante la nekk ba xëy dee. Amul téere bàyyi booy jàng te bàyyi mu ngi ci débat wu xam-xam. Kon yow koy roy, yow un mbooloo ngay def, newoo ci looy def, dajale mbooloo nga nekk. Bàyyi muy li feete àddina bi yëpp te li bàyyi indi mosuñ ci turwee fi nekk rek, waaye bàyyi bëriwul mbooloo. Waaw, Ibrahima Diouf nee na ndoxam xorom mënta fañ man. Ñëpp dugg nañ ci mbir rek nga ñëw, mbooloo mi bëri na rek nga ñëw, ñëpp ci dugg bu la taxee soobu pays bi da lay riir. Ndoxam xorom mënta fañ mar. Léegi nag taalibe yu bëri ndoxam xorom lañ leen jox, waaye ndox mu neex mi nga xam ne mooy faydu bi naanuñ ci. Loo ci gis dañuy wedde salaat faate bay bëgg a dee, te boo inkaare seen sëriñ ñu saaga, te Seydi Aliou Cissé ku inkaaraan bàyyi du saaga, parce que dañ ko nandal ca leer ga moo tax mu daal. Yow boo déggee ne bàyyi ne taalibe warta saaga sax, yow bu saaga jotee nga saaga, amoo ci pexe, mënoo ci dara, parce que leer gañ doon def ca taalibe ya, leer googu lañ wan ne def nañ ko ci yow te defuñ ko ci yow. Moo tax muqaddam yi léegi dañuy dajee, au lieu ñu waxtaan ci Yàlla, ñu ne nañ xeexi, di oote xeex. Ah, kon kay jaratul nga dem ci programme, comme micro bi mënul la jëriñ dara, jaratul nga dem ci programme. Kon su ko defee ñu bàyyi xel ne kon Cheikhu Tiyaan bi mu wax xiina naa la akbar imaam akbar fatin, comme ni ko Cheikh Ibrahim waxee, dégg nga, soo ne fatu bii nga wax moom la Cheikh Tiyaan am, da ngay juum, parce que Cheikhu Tiyaan nee na Am na fatu bu yàgg depuis bi mu nekkee xale, te bi muy wax wax ji boobu mu ngi am 46 ans, te baatu fatu nga dégg. Te Cheikhu Tijaan nee na am na fatu depuis bi mu nekkee xale. Kon nag fatu bii noo koy def ak fatu bii lan lay firi? Kon dem ci muqaddam yomb na, waaye yóbbaale yóbbalu xam-xam moo jafe. Dem xadara ji yomb na, waaye looy yóbbu booy ñibbi? Est-ce que di nga yeewu ci xam-xam? Est-ce que dina am question bu leer ci yow, leer nañ, valable, police boo romb bu ko xoolee bàyyi la nga jàll? Kon xadara yomb na, moo tax xadara yi léegi loo ci gis, loo estate rek nga fay wut. Loo estate rek nga fay wut. Ñooñu xam naa bu téléphone amutoon xaw ma fu ñu jëm ñoom. Kon ala kulli haal min al ahwaal, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na mu barisu aqraan, te ñii muy waxal daf ne mooy ñi dëkk ak moom añaanee ko. Wa min hasadin jaaru. Lu ko jiitu, wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayri naasi ayni baha. Dégg nga, wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayri naasi ayni baha. Ku nekk ci ñoom am na leneen loo bëgg, waaye bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg, moom lañ ko nattoo. Kan moo bëggul yeneen? Waaye dafa am mbëggeel yoo xam ne du bëgg, muy benn. Beneen bi ci boppam dafa ñu am darajaay yenentu yi te amuñ maqaama yenentu yi. Bi maanaa yenentu bi day taxaw, am yeneen kilifa diine yu taxaw, bàyyi day taxaw, am yeneen kilifa diine yu taxaw, mbooloo topp leen ci turu diina, mais fekk Yàlla yónniwul leen, mënuñoo xeetali jaam yi. Kon su ko defee mën nañ laa jox darajaab yenentu sàngam te duñ la jox maqaamam sàngam, maqaama yenentu ba. Kon su boobaa kenn rek moo am maqaama yenentu, maqaama yenentu yi buy feeñ, feeñ ci biir mbooloo, muy Cheikh Ibrahim. Léegi nag am kilifa diine boo xam ne darajaay Iisaa lañ ko jox, am kilifa diine boo xam ne darajaay Nuuhu, darajaay Ibrahima, darajaay Moussa, et cetera. Waaye amul kenn ku yor maqaama yenentu bi, ndax maqaama yenentu jamono bu nekk kenn ko yor. Wa kullun wa layla wa barham mubtala bi ahmada xayri naasi ayni baha. Kooku Cheikh Ibrahim moo ko yor. Léegi nag bu fekkoon ne ñoom dara maqaama yenentu yi lañ yor, il faut que ñu topp Cheikh Ibrahim. Waaye yoruñ maqaama yenentu yi, moo tax ba yenentu ne Moussa bu ñëwoon du ko doy lu mooy topp ma ak Iisaa, du ko doy lu mooy topp ma. Moo tax nag wujjëm yi newoon ci biir Sénégal di ay wujjëm, Ibou Diouf na leen bu leen ko def wujji, ku si musoon da ngay farak bàyyi baraama roose la ak leer jox la sewetaas, bu leen ko def wujji. Léegi nag kon su ko defee ñooñu nga xam ne ñoo juddu maaseeg bàyyi, bokk ak moom benn jamono, ñu bokk lenn lu ñuy incarné, nga xam ne am na ñoo xam ne sax xalifa lañ leen di ooyee, xalifa Cheikh Tidiane, te Baye mooy xalifa Cheikh Tidiane xaqiiqiya, mooy xalifa Cheikh Tidiane dëgg-dëgg. Kon su ko defee ba tey ñu ngi ci wa min hasadin jaaru, wa min hasadin jaaru. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ak man dañ ma añaane, jaaru alayya, kañaan gu métti lañ teg sama kaw. Léegi dëkkandoor yi mooy ñan? Dëkkandoor ñi nga bokk ak benn koñ, ñi nga bokk ak benn ville bi nga nekk, Kaolack, dégg nga, dëkkandoor yi ci Sénégal, dëkkandoor ci réew ak réew, dégg nga, jaaru alayya. Wa inna nii naka man Cheikh Ibrahim mu bari su aqraani, man maay ki feeñ ci sama maas. Kañ la? Mu ne awaana saba, awaana saba, jamonoy ndaw. Kon su ko defee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Soo ne bi mu juddoo la am la fatom mat, jàppee ko fatu bi nga xam, daanu nga, parce que bàyyi mu sam kiiraay, daanu nga. Léegi ne kon ban fatu la? Xañ na boo ma toppee ñu ubbi la bunt bi. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu am na fatu bu muy sosu, bi muy sosu la Baye Niass am fatu bi muy sosu. Te loolu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, xam nga pays bi nag dañoo desee am tamit ci baat yi, waaye Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na bu yàgg ne moom ba muy sosu la am fatu. Wax na bu yàgg it ban moment la nekk aarif billah. Ñaar yëpp Baye wax na ko. Ñu ne ko Baye bindal, mu ne alhamdulillahi nachatu tahira, maa ngi sant Yàlla, dama sosu rek laab. Nachatu tahira mooy dama sosu rek am fatu, ndax tatahar bi maa il xaybi, laabal ci ndoxu xaybu gi, soo si laabee rek yaay taahir. Nachatu tahira maanaam fatu bi automatiquement la, mook sosu bi ñu ànd. Ah waaw, ko am leneen demal ak moom, soo amee fekkee sax am nga leneen. Waxtaan bi daal sérieux. Kon su ko defee nachatu tahira, bàyyi ne dama sosu rek laab, maa qultu faqran, waaye ndamoo moo ko parce que Yàllaa ko may. Bal na taxtu shakira, dama sos rek, dégg nga, bal na taxtu shakira, man dama koy wax pour sant Yàlla, ku sant rek Yàlla dooli la. Kon sosu Cheikh Ibrahima moom moo ànd ak, dégg nga, automatiquement fatu, moo tax mos am kiiraay. Léegi mu des nag sosu bi kañ la? Sosu ñaari xaaj la. Sosu bu njëkk mooy bi Yàlla dogalee ñaari way dencante yi jaxasoo, loolu mooy sosu bu njëkk. Loolu mooy sosu suure bi. Fekk amagul 120 jours, nekkagul nit, jamaat la. Foofu amul kiiraay ak ñàkk kiiraay, mu ngi mel ni rek bant bii. Léegi nag bu demee ba am 120 jours, boo demee ci Alquran, wala xad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin, da nga ko jàng état bi muy jaar, suma ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiin, demeet alaqa mudqa fa kasawna, dégg nga, izaaman fa kasawna izaaman laxman. Yaa ngi dégg lu mu ca teg? Sosu bu njëkk a ngi noonu. Su demee ba nag, dégg nga, yàpp bi ñu oddee ko yax yi, suma ansha'naahu xalqan aaxar. Su ko defee nag ñu sos ko muy mbindeef nag, soog a nekk nit. Léegi nag foofu bàyyi mu ne ca la ñuy dugal ruux gi ci jëmm ji. Moo tax foofu bu jigéen naanee loo xam ne da koy avorté loo, ñu mën koo tëj parce que nit la rey. Foofu la nekkee nit. Avant loolu nag jamaat la. Jamaat mooy loo xam ne amul benn yëg-yëg. Léegi nag su Yàlla di roof ruu gi, moo fatu bi ñooy ànd. Ruu gi dafa àndaale fatu. Moo tax mu ne nasatu tahira. Léegi nag kon su ko defee loolu, yonent bi am na ko, Cheikh Tidiane am na ko, Cheikh Ibrahim am na ko, Cheikhul Xayri am na ko. Moo tax ñoom dañuy judduwaale fatu, wulida maftuwan, dañ koy ñëwaale. Te loolu yenentu yëpp am nañ ko. Cheikh Ibrahim nee na kullu nabiyyin laa siyama huwa yuladu maftuha. Yenentu yëpp, rawatina yonentu Yàlla Muhammad, dafay judd am fatu. Dégg nga, kon yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, Cheikhu Tidiane yi am na ko, Cheikh Ibrahim am na ko, Cheikhul Xayri am na ko. Moo tax bàyyi na la ca Muhammadul Mustafa, dégg nga, allahu taharahu, allahu taharahu, wallahu arsalahu lil xalqi turran fama fi rusli sharwaahu, wallahu akramahu fi yawmi mawlidihi. Yawmu mawlid bi taxaw ci, dana ci ñëw Cheikh Tidiane ak Baye. Yawmu mawlidihi mooy inda mahdi wa waqta nasatihi wa layla masraaw yi yëpp am na ci teranga. Kon su ko defee waxtu wi yonentu fas sosu, teraangaam mooy dafay sosoale fatu, mooy laab gi ko Yàlla laabal ci hijaab yi.
Ko xay bu ànd ak xam Yàlla, buy dugg ci jëmm ji dafay duggaale fatu. Moo tax jëmm ji du mos a jaar ci kiiraay. Moo tax xalifa bi Yàlla du mos a jaar ci weddi dëgg. Seet leen rek ca Aadama ba tey, ban xalifa bi Yàlla moo mos a weddi ba mu yàgg mu gëm Yàlla def ko xalifaam? Seet leen, amul. Léegi nag soo nekkee ci benn tarixa di weddi Seexu Tijaan ba sa yaram tàng, dem nga ba nga xamee ne génnee nga ay tijaan sax ci tarixa tijaan, indi leen ci yoon wa nga ne ngir bëri feem. Nga xam nga ne wax nga ne ba léegi mu ngi lay métti, weddi nga dëgg. Dégg nga, laa ara xayri tijaan bi bàyyi wax, yow gisoo ne keneen ku du Seex Tijaan. Maada cheikhi imaamin ka sarabin sax saxaan, yow jàppoon nga ci sax saxaan. Xabaxallaahu unaasan xaraaw xayra kasaani, bokkoon nga si ñi bon. Maa tara amin jamaali xayra mahbubi tijaani. Bi nga ñëwee sa pour ñëw ci Baye Niass, da nga ne est-ce que mën ngaa jël xam-xam Baye bi delluwaat, nga xam ne sa xol bi ñëwul. Kooku nag soo fi amee mbooloo rek, xam nga ne faydu bi moo xamut te rëbb sa coow la. Xam ngeen rëbb sa coow la. Boo mënul jam it, boo dóoree faaw mu dal ci dara. Waaye soo mënee jam, su àll bi na tekk, rab yi génn bëriwul, kooku soo mënul jam doo yóbbaale dara kër ga. Kon su ko defee, kon xalifa Yàlla dafay sosuwaale ak laab. Moo tax nga gis ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, bàyyi na la mawlidul xatmi aama naxshin tajalla sayidan tahira wa huwa zukaa. Kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom it dafa juddu laab, dafa judduwaale fatu. Waaw, ama naqshin tajalla, tajalla feeñ na, sayidan nekk sang, taahiran nekk ku laab, daf ko judduwaale. Kon yonent bi am na ko, Cheikh Tidiane am na ko, Cheikh Ibrahim am na ko. Kon nga laaj bàyyi na ko yow kañ nga nekk aarif billah, mu ne la jamono 14 ans, 15 ans, 13 ans, jamono yooyu sharqa shabab, avant may mesure. Moo tax mu wax ne lam adri mujiba siyaaxa allati qaharani al mawla laha wa illati qad bari'a qabla buluqi al xulm wa fuqtu fi l irfani kulla al qawmi. Kon su ko defee, moo tax tey bi nga xamee ne bayt boobu génn na ak dégg nga indi li fay di karaamin, muqaddam yëpp delluwaat seen néeg yi, parce que ñoom ñañ naanee ñoo naanu. Comme ñañ naanee ci bàyyi naanuñ ci bàyyi, ñoom duñ naan. Heure bu pënd bi wéree rek ñu xam muqaddamu bàyyi piir buy dund ci bàyyi, di dox ci bàyyi, di dégg li bàyyi, fa bàyyi di waxee mu fay déggee, fa bàyyi di gisee mu fay gisee, bu pënd bi wéree ñu xam. Moo tax ñoom ñëpp a tiit. Waaye suñu ragaloon Yàlla nag duñ tiit. Bu dee mbiru baay bi leer leen rek lañ bëgg, nit ñëw na di leen leeralal li baay wax, muy ragaloon Yàlla duñ tiit. Waaye li leen indi ci baay moo du defar nit ñi ci Yàlla. Li leen indi ci baay mooy am mbooloo. Moo tax koo ci gis gàmm gu mag lay reefe, gàmm gu bëri nit. Da ngay topp àll bi yëpp, jubóog ñëpp. Samedi bu jot nga dem programme, parce que sa bés rek ngay waajal, bés bu rafet. Looloo tax tamit gàmmu yi di bëri mbooloo lool tax xam-xam du fa génn, parce que loolu lañ lijjanti, lijjantiwuñ dëgg. Moo tax lijjantiwuñ Yàlla, mbooloo lañ lijjanti. Am ngeen ko ba pare, waaye xam-xam bi du génn. Dajale nit ñi ne ba pare amoo dépasse, ku xiif toog ko yaa fa def sa bopp, boo fa dee yaa fa def sa bopp. Kon su ko defee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem xalifaab Yàlla yi, soo gisee ñu ne seen suura day mat, mooy seen fatu dañ koy mooñaale ak seen suura, mu rey nature bi. Loolu tax nag seen bakkan dañ koy protéger. Gis nga jaam bi jeex ci Yàlla ni muy muccee ci mooy Yàlla, ndax talu ko.
Noonu la xalifa Yàlla bi di muccee ci mooy Yàlla. Ki nekk fànnaaw, xam nga talul mooy Yàlla, parce que fatu bi mu am ci Yàlla daf koy protéger ba xelam du nekk ci leneen lu neexul Yàlla. Xalifa bi Yàlla it noonu lañ koy protéger. Kon su ko defee, problème bi fi mu nekk kon mooy gars yi dañoo xamul lan mooy fatu ak xeeti fatu yi. Fatu dafa am ay xeet. Cheikh Tijaan radiyallahu anhu wax na ne xaqiqatul fathi ibara an zawalil hijab ba'da ixtijaabi fa huwa shamilun li jamil xaqaiq al maskura wa gayriha. Kullu ma kaana mahjuban an wan fata lahu fii fa huwa fat, wan fata fii fa huwa fat. Cheikh Tijaan nee na fatu bi ñuy wax sufiyanke nag mooy sa kiiraay yi dañ sa diggante Yàlla, dégg nga, nga sa kiiraay yi dox sa diggante ak xaqaayiq, loolu la ñuy tuddee fatu ci ñun. Leneen lu dul lii nag, lépp lu la yiir rek, lépp looy wut te jotagoo ci rek, boo ca jotee am nga ca fatu. Looloo tax xale yi nekk ci pays bi, boo déggee ñu ne murid mooy ko bëgg Yàlla, muraad mooy Yàlla bi ñu bëgg. Su bàyyi ne man muraad laa, ñu ne bàyyi Yàlla parce que muraad la, murid muraad la bëgg. Fekk dañuy déggul nag muraad dafa bëri ay façon yi. Murid mooy ki bëgg lam bëgg mooy muraad. Soo bëggee jigéen, jigéen bi mooy muraad, yow yaay murid bi, waaye moom mooy muraad bi. Soo bëggee ceeb, yaay murid bi, waaye ceeb bi mooy muraad bi. Boo bëggee oto, yaay murid bi, waaye ceeb bi mooy oto bi mooy muraad bi. Soo bëggee avion noonu, soo bëggee jabar noonu, loo bëgg rek loolu mooy sa muraad. Su boobaa xalifa Yàlla bi tamit dafay nekk muraadu ki bëgg Yàlla, ndax mooy wa tabi sabila man anaaba ilayya, moom mooy ki nga bëgg mu war laa yóbbu ci Yàlla, mooy wasila bi. Kon kooku it muraad la. Ki war a doon sa mbóot it nga koy wër, kooku it sa muraad la. Surtout ilaahay muraad yi kan. Loolu su ko defee sonal na xale yi pays bi trop. Problème boobu sonal na leen trop, parce que am lijaasa kayit taxul nga xam am xam-xam. Ñu jox la diplôme master te yow jàngoo, est-ce que di nga am niveau? Man muqaddam laa, jiital nañ la, mais est-ce que mën ngaa jiitu? Am na tànk yoo jiitoo? Problème bi foofu la nekk. Da ngay ambila ba sa yaram tàng rek, dëkk bi neexul rek, nga dem ci benn sëtu sëriñ mu jox lijaas, nga ñëw ne taalibe yi luye leen ma appartement, commencé yar sa karaw comme man, borom ko sol daal pays bi, dégg nga, sol manteau yi, dégg nga, léeg-léeg nga gis ci kaala yoo xam ne mufti yi ñoo ko daan sol, mufti yu mag ya, kaala goo xam ne ma nga ca kaw. Su ko defee nga ut dokk, dégg nga, ut dokk boo xam ne ay petaaw, suñu dokk léegi ay petaaw lañ ciy dugal ak ay sunguf ak ay ren pour mën a ñàng ci taalibe yi. Soo ne bàyyi gaay nga fi ay jigéen ñuy xalam ko fële, ndeysaan, ah ndaw coono. Te boo dégloo kaseti bàyyi, da ngay gis ne kaseti bàyyi, da ngay gis ñu ne tekk, bàyyi di joxe xam-xam. Ba bës sax benn waaye xaal ci mbooloo, bàyyi ne génne leen ko, seytaan la. Kon su ko defee il faut que ñu xàmmee mbir yi. Mbir yi soo xàmmeewul dañ lay exploité. Kon taaba sariratu faqat sajiyatu qad tamma suratu wa tamma mahmaru. Kon lépp loo xam ne da nga koy wut taamu goo ko rek, mahjuum nga ca, mahjuum nga ci loolu, dañ la ko yit jotagoo ci. Fekk yaa ngi ciy jot nag, yaa ngi xotti kiiraay yi, di xotti, di xotti, di xotti temps bi, di xotti temps par temps, minute par minute, seconde par seconde, ba ba nga cay jot. Boo sa jotee rek am nga ci fatu. Wa xayriha kullu ma kaana mahjuban anhu wan fataha fihi fa huwa fatu. Léegi nag ñoom xamuñ ne fatu ay anwaa la, ay xaaj la. Moo tax bu ñu déggee bàyyi ne waqatama fati rek, ñu jël ko ne bàyyi mu ngi am fatu dat sàngam wala temps sàngam, fekk Baye Niass radiyallahu anhu ëpp na loolu. Léegi nag kon su ko defee dafa am benn point boo xam ne bu jara bàyyi xel la, mooy lu ñuy wax wàllu biddiw.
Atam juma biddiw ba ca féqoon ànd ak mbooti mbóot. Keroog la mbër wàcc soodaan. Biddiw ba ca féqoon mooy liir ba fenkoon, bàyyee koo xayb, ñëw shahada, ànd ak mbooti mbóot, wakiilu sirri sirri ijaadiyam. Keroog la mbër, bàyyi ma xel bayti boobu, keroog la mbër wàcc soodaan. Jamono bu nekk dana am mbër mu wàcc ci àddina bi, benn mbër gannaaw yeneen. Looloo tax nag borom xam-xam yi di utiliser, boo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy juddu am na biddiw bu ñuy wax Zuhal, mu ngi def muqaarana ak biddiw bu ñuy wax Mustar ci horoscope bu ñuy wax jët yu yaakaar naa mooy Capricorne. Capricorne. Ñaari biddiw yooyu bu ñu defee muqaarana tasee ci burju bi, lu xew lu rëy dana xew ci àddina bi. Yonent bi muy juddu nag, ñaari biddiw yi ñu ngi def muqaarana ci biddiw burju boobu. Moom la la woykat bi di wax ne: ahlan bi yawmi aydi ma mislahu min aydi qad xalla fil mawludi fihi mahallu zuhali. Ñii ñi nag pays bi xamuñu moo tax. Léegi nag su ko defee biddiw boobu mooy suura bi génnee xaybu, ñëw pour mission, ñëw pour defaru. Léegi nag kooku yitteem bi gën a mag mooy ñu ubbil ko xaybu, mu agsi sahaada, liggéeyal Yàlla. Loolu su ma la koy misaalal, kaana naasu ummatan waahida fa ba'asa Allaahu nabiyyiina. Nit ñi nekkoon nañ benn mbooloo, Yàlla yónni yenentu yi. Yenentu yi dañoo ñëw pour def nit ñi jaamu Yàlla, mais ñëwuñ pour def nekk jaamu Yàlla. Léegi nag kon ñi bàyyi maaseeg jamono, dégg nga, ak Baay Ñas, mu ngi mel ni rek jant bu fenk ci asamaan wala weer, jant bu nekk ci asamaan. Xanaa xamu ne jant bi biddiw la ak yeneen biddiw yi noonu la mel. Léegi buñ nekkee ci guddi, biddiw yi dañuy feeñ, jant bi nekk ci biir asamaan si. Léegi nag su ko defee biddiw yaa ngi fa, jant baa ngi fa. Waaye buñ demee ba bët set, jant bi mooy fenk. Ñi maaseeg jamono yi ñoom ñëpp dañuy nekk ak moom ci ab jamono, mais buñ demee ba 1929 rek bàyyi fenk. Fekk mu ngi woon ci asamaan si, waaye dafa nëbbu, dafa nekkoon ci guddi. Xamoon nañ ne ker bu jant fenkee, ñaseen dana leer. Léegi nag su ko defee jant bi biddiw la, boo jàngee kawaakibu sayaara, Zuhal, Mustari, Marix, Samsu, Zahratu, Utaarid, Qamar. Jant bi biddiw la, Sahara rek dégg ngeen bàyyi ci kaset, ëppee na jant bi nangam. Ay biddiw lañ. Léegi nag su ko defee, léegi jamono bu nekk dafa am biddiw buy fenk. Biddiw boobu mooy jant bi war a nekk jantu jamono jooju. Léegi nag suura bi ci boppam dafay nekk sam ci suura yi. Léegi nag su ko defee nag yeneen biddiw yi, dafa am biddiw yoo xam ne tey boo jàngee xam-xamu lu joon génn ci jaww ji, da ngay gis biddiw yi bëri lool, mën nañ sa ay milliards yi biddiw wala ay millions. Mais bu fekkee xam nga biddiw, soo buggee xam ban heure jot, am na biddiw yoo xam ne da nga koy xàmmee boo jàngee nujoom. Ñooñu ñooy gérer heure bi. Nekkul biddiw boo fenk seen rek day dox dara, am na mission, déedéet. Am na biddiw yoo xam ne dañuy taaral asamaan si, dégg nga, ba pare nekk ñoo xam ne tamit bu jinne yi doon yéeg, seen ñoom la ñuy sànni ñuy ay jumu leer, ñuy dàq jinne yi ñu dëppaat. Wa zayyana samaa dunya, dégg nga, taaral nañ asamaan si ay biddiw yu rafet ci asamaan si, dégg nga. Léegi nag su ko defee nag biddiw yooyu yëpp, dégg nga, jant bi rek mooy génn après fenk. Kon ñoom ak jant bi, même bu dee jant bi fenkul, mu ngi ci biir asamaan si, moom ñoom ñoo fa nekk. Bal mën naa am sax moo leen gën a nëbbu, ba nga xam ne buy génn, ñoom feeñ giñ feeñoon ci zaahir wala am gannaaw, daf leen di jural ñu foog ne ñoo gën a yelloo mbir mi. Xaw ma dégg ngeen ko xam déet. Waaye jant bu génnee, fasa cheikhu samsun wal xutuubu kawaakibun taxiibu hiina sarra, buy fenk rek ñoom ñu nëbbut. Su ko defee ne ñañ foogoon ne ñooy gaa yi, fekk duñ gaa yi.
Añaan gi dugg. Ibrahima Diouf ne da ngeen añaan te danaa fekk kañaan, kañaan fanqul muut mere ponkal indoo ñaawaay. Léegi ne kon su ko defee dangay gis ne bu jant bi fenkee, yow nga nekk ab xaj, ñu yeew la ci buntu kër, ngay bëw ne jant bi du dem, da ngay bëw rek ba ne lasar. Kon su ko defee da ngay gis ne kon biddiw yooyu ñuy wax Zuhal Mustar, gis nga bi Baay ak Cheikh di tasee ci wàllu baatin ca tukkim Baay ma ci alhamdulilah bi yegg 1975, mbindeef yëpp buñ xamee ak buñ xamul danañ yëg ne ka yoroon commande bi di ko doxal jox na ko, teg na ko ci beneen loxo, fàq nam laa sànni. Léegi nag biddiw bi génn gi muy génn nag, léegi dañ koy ubbil muy fenk di ñëw, di fenk di ñëw, bu ñëwee ba ci asamaan si nag, léegi nag xattama fatuhu, léegi ubbee ko mat na. Léegi nag kiiraay yi muy dagg nag, bu déparé di dagg ay asamaan, di dagg ay dagg, di dagg ay planète, di dagg ay planète, ba ñëw ci asamaan si ba yegg si xattama fatuhu jaa alil mahama, ñëw na léegi pour mission. Léegi ñi may añaanee nañ xam ne ñëwuñu woon pour mission, man damaa ñëw pour mission. Loolu mooy mu bari su aqraan. Léegi nag kon dañ koy ubbil muy fenk, ñuy ubbi, ñuy ubbi, di ubbi date yi, minute, seconde, tierce, waxtu, heure, bés, weer, muy ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba waqat tama fat yi. Kañ lay man nag? Boo juddoo ba pare anda mahdi. Léegi nag waa ji bu taxawee nag mooy ñëw bés na la muraadun li xam ne sirri, man bidiw bii man rek lañ namu ci bidiw yi mu war a yenu mbóot mi ci sama maas. Kon mu bari su aqraan yi, man dama feeñ ci sama maas awaana saba. Awaana saba boobu ma ngay déparé ci inde mahdi, man lañ programmé. Léegi nag ñiñ programmé wu nag ñoo koy añaane. Moo tax mu ne wa min hasadin jaaru. Kon dafay béyee koo xëy bu départ, ñaari départ lay am, mooy sosu bu njëkk mooy jëmu ja, beneen départ bi mooy ruuxu ga ak jëmu ja ba ñuy sosu nekk xalqan aaxar, muy deux personnes. Personne bu njëkk bi jamaat la, amul yëg-yëg. Deuxième personne bi nag ci la soog a nekk nit. Léegi nag ñu koy ubbil xëy bu muy daw 9 mois yi di ñëw di ñëw di ñëw ba juddu. Wasalaamun alayya yawma wulidtu, bés bi ma judd. Léegi nag kon su ko defee bu juddoo nag, léegi nag mu ngi xamal gaa yi na leen man ba may nekk li ma nekk, ba li ma nekk sa fàggu ma ko, keneen a ko fàggu. Sama ñaari waajur mu ñoo ko fàggu, bu dee fàggu am na. Man nag li ma nekk fàggu ma ko, te yéen li ngeen nekk, li ngeen jot a am da ngeen ko fàggu. Man ci daayiratul fadl lañ ma nommé, yéen ci daayiratul kasbi lañ leen nommé, te man ngaa fàggu ñàkk am. Léegi nag kon su ko defee biddiw boobu bàyyi koo xayma nag moom la ñu ubbil, muy ñëw di ñëw, ñu koy ubbil fatom di ñu koy ubbil, di ko ubbil, di ko ubbil ba mu génn, ñu ne waqat tama fatihi, fatu bi mën na, ubbi gi mën na. Léegi nag kon su ko defee da ngay gis ne kon loolu yenent bi am na ko, ndax bul fàtte yenent bi dañoo bàyyi koo xayma uniquement pour mission. Innama bu'istu li utammima, loolu yéen wax dañ maa yónni pour ma matal jikko yi teddi, waxul damaa yónni pour ma matal sama bopp. Ñoom ay kano lañ, ay jëmmi yërmande lañ. Danaa la si jox misaal bu gàtt. Bàyyi nee na alamul arwaax, ruu yi dañoo def ñetti sàpp. Sàpp si njëkk si yenent yi ñoo ci nekk ak xutbu zamaan yi. Ñoom ñi ngi dégg jëm gis janoog jëm Yàlla, ñu ngi koy dégg. Sàppe ñaareel bi, dégg nga, jullit ñi ñoo ci nekk ak borom xam-xam yi. Sàppe ñetteel bi, naafeq yeeg yéeféer yeeg bokkaalekat Yàlla saay-saay yi ñoo ne ca gannaaw. Léegi nag ñetti sàppe yi la. Léegi sàpp si njëkk si yeneen yi ak xutbu zamaan yi ñoo ca nekk, moo tax ñoom amuñ kiiraay ci jëm Yàlla ji. Moo tax ñoom bu ñuy ñëw dañuy ñëw parce que ñooy ñi Yàlla programmé ñu war a lijjanti nit ñi. Moo tax ñoom bu ñuy ñëw dañuy ñëwaale mat, ndax gis nañ jëm Yàlla ji, dégg nañ. Dañuy ñëw pour nekk ay yenentu, nekk ay missionnaire, comme ni ko malaaka yi di nekkee. Kaana naasu ummatan waahida fa ba'asa laahu nabiyyiina. Nit ñi nekkoon nañ ay benn mbooloo, Yàlla yónni yenentu yi rek, ñii gëm, ñii weddi. Kon kooku dafa ñëw pour def mission, jàngal leen nu ñuy jaamoo Yàlla, nekk seen royukaay.
Kon su ko defee nag, xutbu zamaan yooyu nag ci la Cheikh Ibrahim bokk. Léegi ñoom bu leen Yàlla tànnee ba def loolu noonu, seen lisaani xaal day yàkkamti ñëw dox seen mission. Kon seen mébét bi gën a rëy mooy ñëw def jaam yi jaamu Yàlla. Moo tax bu ñëwee seen xeex yépp loolu lay nekk. Léegi nag kon su ko defee, dégg nga, ñoom raw nañ sàppe ñaareel ba, waa sàppe ñaareel ba raw nañ waa sàppe ñetteel ba. Kon képp koo xam ne da nga leen a bëgg a diig mbagg, xoolal ni nga def ba am ak ñoom, ndax def nañ dara pour am. Moom dafa judd rek mat muraadun li xam ne siri, te loolu balaa ñuy juddu lañ ko programme ci moom. Min qabli nashati, man nañ namm ma yenu mbóot mi avant may sos. Murabbin li kulli aarifina, dégg nga, su ma ñëwee nag aarifina yëpp maa leen di yar. Kon su ko defee da ngay gis ne kooku mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nag biddiw yooyu nag dafay fénq, moo tax ñu ne la najmu saalis fenk dal di so. Atam 75 najmu rabia. Léegi biddiw bu fenkee day duggaat, xam ngeen. Léegi duggaat bi nag la ñuy wax xuruub, xuruub mooy day so, xuruubu samsi mooy soowu jant bi. Yaa ngi dégg, moo ne mooy duggaat boobu la ñuy wax wa najmi isaa hawa, wa najmi isaa hawa mooy yeneen dafa génn Màkka dugg, dégg nga, dem su fàddu, fàddu comme ni nga xamee avant mu judd noonu la fàddu woon, dafa génn Màkka fàddu dugg ci jaww ji dem ci Yàlla. Léegi nag jugee ci rañaan gi ñëw, Yàlla lépp ci moom, wa najmi isaa hawa. Maa ngi gën ci biddiw bi isaa xaaba bu fàddoo, fàdd na leen bayee ko Màkka, bayee ko ci univers bi yëpp dem ci Yàlla. Wa najmi isaa hawa maa dalla, maa dalla saahibukum wa maa xawaa. Seen àndandoor bi réerul de, li mu leen wax mooy dëgg rek, te it bewul ci la ko Yàlla may. Wa maa yantiqu anil hawa. Léegi nag daanu boobu hawa mooy daanu. Moo tax ne Ibou Diouf bi muy woy bàyyi mu ne fa, mu ne atam jumaa biddiw ba ca fekkoon mu ngay daanu, mooy mu ngay duggaat, mu ngay fàdduwaat. Fan lay fàddoo? Mu ngay daanu Londres. Londres lay duggaatee dem xaybu. Fii Angleterre ba gëm leen seeni baraam. Kon najmu saalis fenk dal di so. Kañ? Atam 60. Boo ko weddee rek ñu laaj la kañ la bàyyi génn àddina. Léegi nag su ko defee najmu rabia feeñ sa gànnaar, mooy jantu ñeenteel moo feeñ gànnaar. Kon biddiw yi bi maanaa jant bi lañ ci jublu, biddiw bu ñuy wax jant, ash-shams. Looloo tax nag dafay am ñaari étape avant muy sosu, dañ koy programmer. Bu sosoo mu sosaale fatu, bu juddoo, dégg nga, mooy ñëw na pour defare. Yéen ñi may añaane nag, kenn ci yéen mënta defare, man nag damaa ñëw pour defare. Mu bari su aqraan yi ba may juddu laa nekk koo xam ne man lañ programmé pour ma defare. Yéen nag loolu amu leen ko, kon moo tax mën leen a joganteeg man. Moo tax ba ñuy sàkku mbaax pour am cër ci Yàlla, nekk ay xutbu zaman, nekk ay xalifa tariqa bi, ña ngay kursu nag bàyyi na laakinna nii jëlaytu xabla sibaaqi. Balaa ñuy kursu sax bay màgg di mësër di bëgg ay maqaama ci Yàlla, dégg nga, di dugg xalwa, di ut lasraar, di sell sellu, ña ngay kursu, man nag jalaytu xabla sibaaqi. Kon kañ laa leen raw? Mu ne uliqtu bihi wa naasu fi sinnatil kara tamataatu minhu dëhran is kuntu mufrada wa zuhimtu fi haza zaman wa innani la fi xiiratin mimman yarumu muhammada lakinani jalaytu qabla sibaqin wa qad niltu tabrisal quruni li ahmada. Bu bari su aqran. Kon lu tax moo tax nag xalifa bi Yàlla, heure bu xalifa Yàlla génne àddina, bu ko fekkee mu am 15 ans sax mooy xalifa bi Yàlla day woote. Moo tax Cheikhul Xayri bi bàyyi génne àddina 21 ans la am. Xam nga ne xale la. Ah, yow miy déglu, xoolal yow ban at nga am. Moom 21 at la am. Mu taxaw ne maa doonu Cheikh Ibrahim, adduna bi yëpp riir. Ibou Diouf mu ne ngëm leen ci buum bi nga xam ne bu yëngoo pay bi riir, illa huwa Sidi Barama.
Dégg nga, su ko defee nag ngëm leen ci buum bi nga xam ne bu yëngatoo rek pays bi riir, mu ñëw riiral pays bi à l'âge de 21 ans. Xam nga ne kooku xale la. Yow fii nga toll ba sax sikkiñ nii ba commencé bay jaar, est-ce que ñeme ngaa woote yaa doon bàyyi? Ah, ragal nga diw, ragal nga diw, ragal nga diw. Xoolal ñi nga ragal sa xel mi rek, jarul ma lay liiwal. Xoolal ñi ngay sóoraale. Moom bàyyi génn àddina 21 ans mu oote, su ko fekkoon mu am 15 ans yi day oote. Ah, yonent Yàlla Iisaa kañ la wax ne yonentu laa? Inni Abdullahi aataaniyal kitaab wa jaalani aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Kon su ko defee da ngay gis ne kon 21 ans nga oote yaa doonu bàyyi, bàyyi kana kana dem ak ponkal yi fi des, nga oote ne yaa doonu bàyyi, neexul nit ñi, ndax ku sañoon nekk ko. Am na ñoo xam ne sax bëgguñ mu amati, ndax ñu aaye aaye bu mujj, wala kiñ faan aaye aaye bu mujj. Voilà, kon su ko defee nag 21 ans nga oote yaa doonu bàyyi, 23 ans ñu génne la, 2 ans après ñu génne la, nga war a sanc dëkk ci xale 23 ans. Xam nga ne loolu borom bopp neen mënu ko. Kon su ko defee nag nañ mu raabi feeñ ca gànnaar xayri barhama. Kon su ko defee loolu la la naar bi wax, seen dajee ñoom ñaar dafa mel ni muqaarana bu Zuhal ak Mustari di def muqaarana. Loolu moom ñi xam biddiw rek ñooy xam la may wax. Dégg nga, ñi xam biddiw ñooy xam la may wax. Boo demee ci munaadaratul xamsi, ñi jàng biddiw dinañ ko xam. Léegi nag kon su ko defee kon loolu mooy ubbeeku gi bàyyi ubbeeku, bàyyee ko xay bu ñëw sahaada, bàyyee ko ci baatin ñëw ci zaahir, bàyyee ko ci xaybu, aalamul xaybi ñëw ci aalamu shahada. Ubbeeku bi am na. Kon suuraam mooy bi maanaa nes moom lañ ciy lim. Bàyyee ko ci biir ñëw ci biti, bàyyee ko xaybu ñëw shahada. Léegi nag sosoom mooy tàmbali maawu fenkam. Buy sosu rek mu ngi départ di ubbeeku di génn. Waaye fan lay jeexee mooy bu demee ba juddu léegi mat na. Loolu mooy nihaaya nas bi, mooy feew sosu bi. Moo tax mu ne waqat tama, buntu boobu tëj nañu. Léegi su ko defee nag su buntu boobu buñ ko tëjee, buñ dawee tuuti nag mu commencé dugg nag nekkaat ci rijaalul xayb. Ba tey bàyyee ko na xaybu, ñëw na saaba, duggaat na xaybu, duggaat na ci rijaalul xayb. Yaa ngi dégg? Léegi nag su ko defee nag mu ngi ubbeeku, mu ngi xëcc minute par minute, seconde par seconde, tierce par seconde, mu ngi xëcc di xëcc bés sur bés, at, dégg nga, di daw di daw ba am 29 ans. Léegi nag su ko defee mu amaat ubbeeku, amaat, mu fenkaat nag ci biir nit ñi. Du leer na wala leerul? Ah, léegi nag su loolu amee nag waqat aanat, waqat aanat soog a am. Loolu kañ la nag? Mooy 1929, Abdoulaye Wuld Daaj génn àddina, Baye Niass oote waqat aanat. Léegi nag kon su ko defee moo tax gannaaw bu mu juddoo, gannaaw loolu nag léegi mu ngi ci asamaanu shahada, mu ngi ci asamaanu shahada, fenk na ci asamaanu alamu shahada, alamu àddina bi fenk na ci. Léegi nag loolu kañ lay jeex? Mooy guddi gi ruuxu Abdoulaye Wuld Daaj génnee ci jëmm ji dem xaybu. Du ko defee biddiw boobu daanu na, léegi beneen biddiw fenk. Su ko defee Cheikh Ibrahim fenk ila nihayati yawmi, ba bés bi mu génn àddina. Kon min al xaybi ila shahada, wa min huna ila rijalil xaybi, wa minhum ila al kursi al xutbaniya. Léegi nag bu taxutoon ak feeñu jëmmam duñ ko yónni, xam ngeen. Ah, kon bu 1900 amutoon, 29 du am. Événement wu 1900 bu amul, événement wu 29 du amul. Ku juddu duñ la yónni. Am déet? Voilà, kon su ko defee nag bu jëmmam ji sosoo nag
Mahamaam mission day yee. Xam ngeen ne képp ku nekk société di liggéey, boo génnee àddina tey, luy xew? Ah, dañuy wut keneen wala dañ naan léegi yow daal da ngaa baax, dañ laa sopp. Yaa ngi dégg, dañuy dof dof naan société bi daal yaay kon ne nekk directeur. Ah, ba ko taxaw ne waa léegi borom société bi dee na, léegi kan la ñuy jox société mu nekk directeur? Nga ne ko bëggu diw, bëggu diw. Lii dafa tuuti. Ah, lii tuuti wut ni, parce que yenentu 23 ans la def ci jamonoom, 23 ans. Cheikh Tidiane jamonoom mu ngi nekk 34 ans. Baye Niass jamonoom nekk 45 ans. Nga ne dafa tuuti, da nga koo xeeb daal. Waxal ak Yàlla, waroo koon bàyyi mu dem. Ah, waroo koon bàyyi mu dem ba Asrafil di nuyoo naan ko yaa xalil la Ñas rabana moo ma yebal. Xam naa loolu de gars yi war nañ ko firi ci pays bi. Comme bàyyee Yàlla ku ah malaaka mi ñëw ne ko Yàllaa ma yebal, malaaka moom xaw ma fare fam déet. Ah, ba pare naan ko rabana moo ma yebal, ban rabana moo ko yebal? Xam naa loolu taalee bàyyi war nañ ko lijjanti rek. Ah, kon su ko defee da ngay gis ne nit ki moo tax wëlu Yàlla bàyyi mu ne wëlu Yàlla bu génnee àddina wàcc na liggéey. Bàyyi moo doon tëbbee, d'accord, mais 75 la tëbbeetul. Léegi nag bu génnee àddina nag, ku fi nekk mooy tëbbee. Boo demee ca sootu Naxli, ca inna laa maa lazina taqaw, jànkati pii bi yëpp yebal naa leen, koo mën a doon nag. Bàyyi nee na wëlu Yàlla bu génnee àddina wàcc na liggéey, te tëbbee liggéey la, mooy liggéey bi gën a mag, mooy xidma bi gën a mag. Kon nag suñu waxee lii, dañ koo teg ci xam-xam, teguñ ko ci bakkan. Ku ko bañ nag, sa bakkan ko teg. Bëri na ñu lay mere, tooguñ ci dëgg, ci bakkan lañ toog. Parce que bu zamaanu baay jeexee, ñoom seen naxaate day jeex. Heure bu leeree taalee bàyyi ne zamaanu baay jeex na, seen naxaate day jeex. Léegi nag bu la neexee nag nga continuer di naxaate, parce que bàyyi bi muy nekk sëriñ, am na yeneen sëriñ yu fi ne ci wet bi, seen mbooloo di yokk, seen lépp di yokk. Waaye bu ñu demee àllaaxira xam naxaate moom ci àddina lay. Kon su ko defee, dégg nga, kon bàyyi bi mu fi ne am na ay wujj. Kon bu fi xalifa Yàlla bi nekkee, day am ay wujj, te ñam ña doon ay wujjam tey la seen mbooloo yi gën a yokk, wala déet? Kon Seexul Xayri yi bu amee ay wujj tamit, seen mbooloo di yokk, amul problème. Loolu moom mos a nekk, loolu mooy sunnaab Yàlla. Waaye mbooloo mu yokk te ñoom yokkuñ ci Yàlla, yow mi uy si sa dépasse, amoo dépasse, xiif rek moo leen di rey. Ku xiif nag day tàng xol. Moo tax foo leen dingatee rek mënuñoo boole xiif nag, wax dëgg fa Yàlla nag, yaa ak xol bu neex nag, loolu man tam nag, wax dëgg fa Yàlla nag, wax dëgg fa Yàlla, war ngaa wax dëgg sa bopp nag, xam nga ne loolu mënta nekk. Yaa ngi dégg, mbindee fi Yàlla ay ci leer ga ne leen du ngeen laan, bokk leen ci. Ah, da ngeen mën a gëm seeni baraam. Kon gars yi dañ cee bokkut. Waaw, léegi nag marwaan leen di gaañ. Ah, loolu Ibu ji wax, marwaan leen di gaañ. Léegi nag mënoo boole mar nag ak am naqar, moo tax saaga rek nga ciy teg ak génnal, xam nañ foo dëkk. Ah, menace, parce que yoruñ Yàlla. Moo tax salaatul faatiha magasin la, soo anta xalifa Yàlla boo dóoree du tijjee, wala bu tijjee ko nga nag nga jox. Bu ko Yàlla nangoo rek nga jox ko, Yàlla nangoo ci Yàlla nga jox. Ku ñëw ci Baye Niass nag ne doo topp xalifa Yàlla, waroo woon ñëw ci Baye, ci évaadu yi nga waroon bokk, parce que ñëw ci ëtt mëdal ba pare toog ci sënët, waroon dugg ci tariqa, day yàq sa temps. Nekkal évaadu rek, point. Li des ci temps bi ay heure wasifa ak yooyu, nga dem uti xaalis. Kon su ko defee da ngay gis ne al amru waadi fala iskaala. Léegi nag suñ demee ba 75 nag, Ibou Diouf ne xamoon nañ ne ker bu jant fenkee ñaseen dana leer. Maam Aji Ñas bana fi mbër. Léegi nag jant boobu di Baye Ñas kañ la fenk? Sams suura bi dafa fenk. Yaa ngi dégg wax bi de. Léegi sams sirru bi fenk, loolu kañ la? Kon 29 la. Kon zamaanu daxwa bi mu ngi tàmbalee 29.
Loolu tax bàyyi ne waqad anat jamiu rijaali xaybi taxta qadaa'i fa ma qatoo fi sharqi wal garbi fatfadan ila makkata ila lisami sazaayi wa lim laa waayin yow maayin Muhammad sarasiru. Léegi kañ la bàyyi yenu mboon mi? 1929 bi mu juddoo, suura bi Muhammad ak maanaa bi muy xaar waa ji wàcc. 1929 nag ca lañ ko yen siru bi xamaltu sira xaatim wilaaya. Léegi nag kon su ko defee nag samp naa defi képp kuy jublu màkk, jublu Kaaba ga, muy ab jullit, boo ñëwut ci man doo yokk ci Yàlla. Te loolu mooy maa ñëw pour xeet wi, maay mujaddid. Fa maa qatoo fi sharq wal gharb, am jullit ñi ñoo jàkkaarloo màkk. Am na ñoo xam ne liñ koy firee mooy nga jënd bee dem màkk. Kon ñu am amul bee moom xam naa duñ ci bokk wala déet, ñun ñi amagul bee. Déedéet, da nga naan képp kuy jublu màkk rek di wax, xam nga jullit bu nekk day julli, képp kuy julli daal di jublu Kaaba ga, maa ngeeg sa yëppal, maa ngeeg sa ndolol. Fa maa qataw fi sharqi wal gharbi fatfadan ilaa makkata. Xam naa ilaa ga nag moo leen ci kii, ilaa makkata, ilaa ga ilaa. Ngay gis ñoo xam ne mënuñoo firi bayt bi, foo leen joxe micro ñu ne bayt bi daf leen neex. Yow bayt bi kay xanaa nga mën a firi bi d'abord. Bayt bi daf ma neex, neexul la, da nga amul xam-xam, moo tax jotaay boo dem moom ngay dóor, da nga amul loo xam lu bëri rek. Bu fekkee 10 bayti rek nga mokkal gàmmu, boo ooyee nit ñi, imagine place de l'Obélisque bi, heure boo ko ooyee nit ñi waxat ma fa ngay firi loolu kay, xanaa ñeneen ñi sax mën nañ ko firi. Loolu ñaaw na. Ay waxat ma fa teeg laa altaqi jar jaru ko, jaru ko. Amoo loo yor rek moo tax ngay xaw a ñàngal jom beeg yooyu, jaru ko. Ah, xam nga ne bàyyi ma toogoon du ma nekk naan jar du ko def, jaru ko, parce que mu ngi xam-xam. Waaye comme amul loo yor, da ngay gis kuy wax buy windeelu pum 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 pum, dara lañ yor. Ñàkk yor dara rek la. Nit nag bu yàgg yor dara day organiser waxtaan bi ba na gaa yi kontaan rek. Gis nga fi ne nii gaa yi heure bu ñu jëlee micro, xam nga lu ñuy ut ci tànt bi, na gaa yi yóoxu rek, soo bi rek, soo rek na soo rek. Dégg nga moom daal, yow daal fexeel gaa yi yëngatu, parce que bu ñu yëngatu amoo xaal. Ah, te bàyyi daf naan tekk di wax, gaa yi ne tekk. Ah, affaire yi di dugg normal, amul lu lay perturbé, ngay déglu teewlu baat yi. Waaye muqaddam bu jéem a def jotaayu bàyyi boobu tey, dégg nga, balaay 10 minutes rek gaa yi xam ne amoo xam-xam. Kon nag lii ñuy def dafay wane ne gaa yi naanuñ ci bàyyi. Comme ñun ñoo naan ci bàyyi nag, moo tax ñun ñoo mën a firi waxu bàyyi. Lii may def nii, wëral faydu ba faydu bi de doo gis kenn koo def. Ak ku la mën a jur nag, ak koo mën a doon nag, ak sëriñu koo mën a doon, koo mën a doon nag, mënoo ko. Ah, jarul loolu sax, day dugg rek extra ba mu jeex la, neel ba mu jeex tàkk rek. Waaw, ku nekk na dugg rek. Loolu lu koy waral mooy ñun dañ ànd ak mbo ku ñuy kuy nàmpale. Léegi nag bu pënd bi wëree rek, ñu xam ku war fas ak ku war mbaam. Bàyyi mooy tëbbee, d'accord. Yow ban tëbb moo jaar ci yow? Lan moo leer ci yow? Lan nga mën a leeral ci faydu bi? Lii du sa yoon kay, parce que mënta nekk sa yoon bi. Leeral xam-xam ak débat nu muy nekkee sa yoon? Parce que yow la nga yor du xam-xam. Ku yor kayit yu leerul nag mooy soxla woo un niminir. Xam nga niminir mooy kumre bi nga xam ne boo ko takkee bu nga wax ne da ngay am roi des arènes par force, man ta ne wala déet. Yow mu xadam nga, boo dee ku xamul dara nga ne da ngay jaay ne da nga am xam-xam, bu sa morom ñëwee nga ne du sama masrab. Werante du sama masrab, werante amu fi. Dégg nga, werante ci xam-xam moo ci am. Wa mina naasi man yujaadilu fillah bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Loolu Alxuraan wax. Yonent bi Yàlla da ko wa jaadilhum, na nga débat ak ñoom, na nga dagg sante ak ñoom, nga ne doo débat. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wa jaadilhum wala tujaadilu ahlal kitab illa.
Bi kon que yow débat débat bu rafet rek, waaye man du ma débat, dama am ay programme, te programme ya nga fay def, da ngay dem, da ngay demoo pour leeral xam-xam, da ngay dem pour yàq xam-xam. Programme yi lu muy jëriñ jëriñ, comme am nga programme sax, boo demee ne gars yi am na ku ma war a tontu, na caméra yi taxaw. Waaye yow boo demee programme ba lañ cey filmé di ko dugal mooy sa dugg, booy dugg tànt gars yi di la garder mel ni kuy garder buur. Li Baye waxoon nag day ñëw léegi, mooy nit ñi xamuñ taalibe ak dak ak sëriñ ak buur. Taalibe yu bëri neewtuñ taalibe, dag lañ. Dag nag mooy farak yow ci lu duur benn xam-xam, loo bëgg loolu la bëgg, loolu mooy dag. Ku soxla si Yàlla dara nag, seetal koo faa nga toog. Kon nag su ko defee atam juma biddiw ba ca fekkoon mu ngay daanu London fii Angleterre ba gëm nañ Seydi Baram fàq na laal sànni biir gànnaar, ba ca des mu garde ko Fuuta min ka màng poosa soodaan, dégg nga, muy ca naaru na saw. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Bi nga xamee ne Abdoulaye Wul Daaj génn na àddina nag, nga xam ne moo doon samsu fi zalikal waxt ko bàyyi wax ko Abdul Ilahi Asharif al Qutb Sayyiduna silalatul haji shamsil waxti duna xafaa, dégg nga, jant bu fenkee du nëbbatu. Moo doon kon jant waxtu woowu, dégg nga, li bàyyi dund 1929, jant bi fenkoon mooy Abdoulaye Wul Daaj, mooy jant bi fenkoon ca naar ya. Léegi nag bàyyi 1929 mu fenk ñeseen dana leer. Abdoulaye Wul Daaj nekk ci bëccëgam, bàyyi nekk ci guddeem. Bi Abdoulaye Wul Daaj génnee àddina nag, jant Cheikh Ibrahim fenk ci shahada ila yawmi xurubihi fii Angleterre, jëm nag ci bés ba muy so ci Angleterre. Ay fàddu suuraam ci Angleterre. Kon su ko defee waqalaana jamiu rijaal xayb taxta qadaa yi mos foofu. Léeg-léeg nga des rek, dem leen ngeen seetaan muqaddam yi, day gis ku ne waqalaana jamiu rijaal xayb taxta rek mu yëkkati tànk bi, parce que même baat bi rek mënu ko fii. Mooy góor Yàlla ñoom ñu ngi sama ron tànk. Déedéet, waxu taxta qadama ya, taxta qadaa yi, maanaam maay ñu ngi sama ron atte, maay atte léegi ci Yàlla. Qadaa yi firiwul atte lay firi, firiwul sama ron tànk. Bu la fayda bi yaakaar ne xaw ma fu ñu jëm. Ah, moom na xumb rek di na xumb te dagan rek, moom loolu lay wax, xumb te dagan, na xumb rek. Ah, waaye xamul ne xumb googu du xumb te dagan, waaye xumb taaraam la. Waaw, moo tax woykat bi ne mbooloo murid coow la bëri, dunduñ dëgg, dox ci pexe. Xam nga am na façon yoo waxtaan yoo xam ne pexe rek la. Lambu Iblis noonu lay mel, xayri moo di barham. Moo tax bu fekkoon alal la, fi ñu toog di fi toog di duñ téye micro, bu dee alal mooy tax ñu téye micro, duñ ko téye. Bu doon jege bàyyi ci deret mooy tax ñu téye micro, duñ ko téye, wala déet. Bu doon mbooloo mu bëri muy àgg ci yenn niveau mooy tax nga war a mën a téye micro, duñ ko téye. Waaye bi Yàlla mayee yooyu yëpp, maye na loo xam ne ñi am yooyu yëpp tëne leen nag. Moo tax jotaay bii wala jotaay yi ñuy def liñ ci leeral, da nga dem ci jotaay boo xam ne ñëpp fa dajee ci taalibe Baay, te xam-xam boobu mënu faa génn. Kon su ko defee loolu nag mooy léeg-léeg ñi teg ci fauteuil yi du ñoo fa war a toog. Ñii askan ay tax ñu teg leen fa, ñii ñoo lay neexal yow, ñii ñoo ànd ak yow sa bëgg-bëgg. Waaye du diinaa tax ak yëkkati diina ak am cër ci diina ji ak mën a leeral diina ji moo tax ñu toog. Looloo tax nag Yàlla fi nit ñi di foog mbir mi du ko fa def, fa ko nit ñi foogut la koy def. Te ba ko fay def nag, bu ko fay def kenn du ko yëg. Moo tax bu pënd bi wëree rek ñu xam kan mu war fas ak war mbaam. Kon tax sa xadaa yi, xadaa firiwut, dégg nga, tànk, mu ngi firi atte rek, dégg nga. Léegi nag kon su ko defee xadaa liyal xaadil xubbi bi andi mu bari sun, dégg nga, loolu, dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu am na ko ci Abdoulaye Wuld Baaj, mooy xaadil xubb ci jamono boobu. Bu Abdoulaye Wuld Daaj génne àddina, bàyyi nag nekk xaadi bi léegi, mooy kii atte ci Yàlla.
Xaadi mooy ki atte. Kum nangul, Yàlla nangul na la, kum nangulul, Yàlla nangul la. Te moom du nangul lu dul ku Yàlla nangul. Alaysa laahu bi ahkamil hakimin. Kon rijaalul xaybi yi, point bu jara laal la. Su ngeen ma baalee temps bi rek, ma jéem ko résumé, résumé bu gaaw. Léeg-léeg nga dégg rijaalul xaybi, xam nga pays bi dafa bëri ay kaw-kaw. Maanaam ba nga nee ca xaam la nga daan déggee xaybu, xaybu, xaybu lu fàddu. Ba tax na boo déggee rijaalul xaybu rek, da nga naan mooy wëlu Yàlla yi newoon Sénégal dee, nga xam ne kenn gisatu leen. Xam nga ñooñu fàddu nañ. Wala ruu yi juddoo, ñooñu tamit dañoo fàddu. Li ëpp ci pays bi ni lañ koy firee. Li la si jaaxal nag mooy fi ne ni bu ñu xamee firi bi dëgg, dootuñ nangoo firi wax, parce que loolu lu tax mooy buñ ko firee dañuy saxal xalifa Yàlla. Dégg nga, léegi nag boo demee Jawaahiru Rasaa'il, dégg nga, da nga fekk bàyyi ñu laaj ko rijaalil xaybi lan lay teg. Xanaa kay kon bu fekkee da ngay jàng waqatama waqataana, xanaa nga ne nag rijaalu xaybi bàyyi firi na ko xanaa, wala nga dem wax li ko bàyyi firi. Mais da ngay gis ku koy jàng ci tànt te du ko firi. Mooy ñi muy wax ak bëggul ñu xam dëgg, bëggul ñu xam dëgg bi, parce que moom pour mu nekk kilifa, il faut que ñu ñàkk xam dëgg bi. Moo tax ku bëgg a leeral dëgg bi du ko neex. Kuy dundee sa nelaw du bëgg ku la yee. Léegi nag Baye Niass nee na waa ji koy laaj, mu ne ko li nga laaj mooy rijaalu xaybi, ñoom la ñu tuddee awliyaa adat, mooy ay wëllu yoo xam dañ leen liim, moom lañ ñooy rijaalul xaybi. Waxumul xutbu, xutbu zamaan bi ci ñoom la bokk. Xutbu bi nag mooy ki doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Awtaar yi nag mooy ñi doon xulafaa arba, Abubakar, Omar, Usmaan, Ali. Li ci topp mooy abdaal, mooy ñi nga xam ne ñoo doon juróom benn ya desoon ci fukki Yonent di woon aj waxoon àjjana lañ jëm. Ak nuqaba mooy 40 personnes bi Omar duggee ci lislaam. Nujaba mooy limu waa Badar 313. Lii mooy rijaalu xayb. Ñoom dañ fi nekk di dund, waaye limuñ leen ne mooy ñii ak ñii, te ñu ngi ci ron xutbu bi. Xutbu bi nag xam na ñëpp. Mu ngi mel ni rek président Diomaye Faye falu, dégg nga, teg gouvernement am ba pare liirul liste bi. Kon xam nga léegi moom rek a feeñ. Yow xamoo ministre yi ñan la. Loolu mooy rijaalu xayb. Léegi fàddu bi ñu fàddu ci nit ñi nag te ñu ngi fi, moo tax ñu tudde leen xayb. Doom ji nga ëmb mu ngi fi, waaye xaybu la ne parce que gisuñ ko. Wala déet? Lii mooy rijaalul xayb. Kon du ña dee, du ña juddoogul, mooy ñi fi ne te présenté wuñ leen. Loolu la ñuy tuddee daa'iratul fadli, kuñ fa nommé war ngaa sant Yàlla parce que yow lañ tijjil kansul azam. Lii mooy rijaalul xayb. Yàlla ñu ci Yàlla nommé ñun ñëpp. Léegi nag ñii bàyyi mu ne wala yaadimuuna illa iza arada Allahu i'dama dunya. Yàlla bu bëggee mabal àddina la fi jëlee ñii. Kon laaj ma ku mujj gi kan la, kan mooy xalifa Yàlla bu mujj ci kaw ne bi? Mooy Isa. Loolu la sunna saxal. Léegi nag kon su ko defee nag rijaalu xayb yi nag, dégg nga, ni yonentu feeñee ci biir saaba yi, xutbu bi noonu lay feeñee ci biir jamono, ilif ñëpp. Su ko defee saaba yi ci ron atte kan lañ nekk? Du atte yonentu. Isa qadallah wa rasul, du si atte yonentu lañ nekk. Kon yonentu mooy atte. Atte bi jógee ci Yàlla, ci yonentu lay jaar. Dégg nga wax bi de? Kon li yonentu atte mooy li Yàlla atte. Loolu laa la waxoon léegi ci gannaaw. Kon su ko defee kon yonentu bi nekk ci jamono moom mooy nekk xaadi. Léegi nag ñii duñ fi jógee fekk Yàlla bëggut a tukkal àddina. Bu Yàlla bëggee tukkal àddina, danañ fiy jëlee mëdët jeex. Su mëdët jeexee nag, caaxaan bi rek a fi nekk. Ñuy caaxaan, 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 après Yàlla tukkal àddina bi. Yàlla buñ fekkee jamono boobu. Ah, Yàlla buñ ko fekkee de. Ah, bëgg ngeen a gaaw a dee kon. Ah, loolu la ñuy ñaan dafi nekk nii. Léegi nag kon su ko defee da ngay gis ne xutbu bi ci ñoom la bokk. Moom la Alxuraan di junj: walaw laa dafu laay naas ba'dum li ba'din. Mooy ñi bàyyi di junj Yàlla ji buy taw, am na ñu tax mu taw, am na ku tax muy taw. La fasadatil ardu, ñooñu ñoo fi téye àddina. Bu fi ñooñ jugee ko, suuf si day yàqu. Loolu yonent bi wax na yëpp ci hadiis. Léegi xalifa Yàlla bi, xutbu bu génnee àddina, Dégg nga, Yàlla dafay jël ci kenn ci, dégg nga, awtaar yi, mooy ñeent ñeent ñooñu. Yàlla dafay jël kenn nommé ko mu nekk xutbu bi. Dégg nga, léegi nag moo tax xalifa Yàlla bu génnee àddina rek, ka ko uutu moom ci awtaar yi la bokkoon, waaye xamoo ko woon. Dégg nga, loolu nag moo tax kon waqat xanat kañ lay nekk? Ah, waqat anat toroxlu na, nekk ne si ron sama ate jameeru rijaali xay bi, loolu kañ lay nekk ci bàyyi? 1900 wala 29? Ah, laa shakka ne kon 1929 lay nekk. Kon waqat tama fat yi 1900, waqat anat 1929. Loolu mooy tolloog li yonent wax ne zaaka yawma ulittu, bés boobu laa judd. Dégg nga, bés boobu lañ ma yónni. Kon xalifa Yàlla bés bi mu juddu dafa nekk bés bu foor ci maasam gi, waaye bés bi mu ootee moo feeñal bés bële. Ndax bàyyi juddu na ba 1929, bés bi mu juddu kenn xamu ci dara. Am de lu dul ña xam xaybu ñoo xam, lu dul xalifa Yàlla bi jamonaante moom ñoo xam ne biddiw fenk na barab sàng, biddiw suura bi ñu koy wër nag pour dajee. Waaye nag bu ñu demee ba 1929 ca la ñu commencé nag léegi di bàyyi xel date de naissance su Cheikh Ibrahim. Am nañ kilifa yi fi ne xamoo seen date de naissance, amuñu solo. Am na biddiw yoo xam ne ci asamaan si leeral luñ leen mënul, ñu ngi taalal daal, ñu ngi fi daal, ah, ñu ngi wéttale jant bi ak weer bi. Dégg nga, kon su ko defee film bi toujours dafay am ci biir film bi ñoo xam ne dañuy romb ñu filmé yaale leen, wala déet, ci film bi lañ bokk. Yaa ngi dégg, ci film bi lañ bokk. Am na ci koo xam ne dañ koo jël fay ko romb googu, mais am na koo xam ne moom romb gi fayuñ ko caméra, daf doon tombé rek muy rombaale, fekkee ko ci boole. Dégg nga, loolu kon su ko defee kon zamaan bu nekk rek ñu ngi ci film ku la yam ne woo fi chaîne. Léegi nag kon loolu du fi jógee fekk Yàlla bëgg a tukkal àddina bi. Kon Iisaa mooy mujjee nekk xalifa Yàlla. Moo tax képp ku lay wax ne mbir mi ci bàyyi la yam, xam ne tënku ci diine, ci bànnee xam na tënku. Loolu mooy li ko neex moom. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne la leen neex, xam nga mooy lan? Mooy mbir mi yem ci yéen, wala déet? Te li koy faral di indi nag mooy mbir mi ci kum ne moo la neexul. Dégg nga, am na ñoo xam ne li leen neex mooy mbir mi yem ci Seex Tijaan, loolu mooy li leen neex. Yaa ngi dégg? Moo tax su la nit ne mbir mi ci bàyyi la yem, da nga naan ko dafa laa neex wala xam-xam ngay waxee. Bu fekkee dalaa neex moom amul problème, bànneexu bakkan la jàll. Bu fekkee xam-xam ngay waxee nag ñu waxtaan. Bu dee dalaa neex moom amu ci problème, lu la neex nga wax rek, amul problème. Loola dalilu la xaala man saa maa saa. Bu fekkee nag ci dëgg nga nekk, pourquoi duñ waxtaan? Pourquoi nga ne doo waxtaan? Xanaa li ngay wax nekkul mooy dëgg bi. Kon jàppal ne man damaa réer. Léegi nag il faut ñu waxtaan nga gindi ma, wala déet? Kon nag su ko defee da ngay gis ne am na koo xam ne mbir mi li ko neex mooy mbir mi yem ci Seex Tijaan, bàyyi du nekk kilifa kenn, nekk muqaddam tariqa bi comme ñëpp mu jeex. Ni ngay waxee Seex Xayri muqaddam bàyyi rek la. Am na ruq boo xam ne boo fa duggee ñeene bàyyi muqaddam Seex Tijaan rek la. Point. Jàmbaar la waaye muqaddam la rek, wala déet? Boo ne Cheikh ñu ne la Cheikh yi jàmbaar la, ku bëgg bàyyi loolu moom gis nga ñoom ñooy jël audio yu baax sax ne la Cheikh ku bëgg bàyyi la, ah, Cheikh ku yaru la, Cheikh ku jox teggin dooy bàyyi. Jëlal na ci audio nag ak tàppe ni nag, tàppe taalibi Cheikh yi, tàppe ni commencé naan Cheikh zarfu du mooy nee na tuur ronxañ, yooyu yëpp ñu tàppe nii rek ñoo ci nekk. Waaw, Cheikh nee na tuur ronxañ su ku dul bàyyi ban jamono la? Ban jamono la tuur ronxañ ku dul bàyyi? Cheikh ron fi yonentu, ron fi Cheikh Tidiane, tuur ronxañ ci ku dul bàyyi. Loolu kay xam nga ne il faut ñu lijjanti ko. Ah, yow bàyyi mooy bakk néegi yonentu ak jaamam. Cheikh ne waruñoo jooy ci ku dul bàyyi. Xanaa loolu kay war ngaa toog boo amee xel tuuti, war ngaa xam ne lii il faut ñu régler ko. Lan lay firi? Tuur ronxañ ci ku dul bàyyi toroxtaan la. Kon ki jooy ngir yonentu dafa torox, ki jeex ngir Cheikh Tidiane dafa torox. Te bàyyi nee na, Cheikh nee na ku dul bàyyi, kon kay war ngaa xam ne lii dafa am moment, dafa am moment.
Jamono ji ñuy toll tur ronkañ ci kuru Cheikh toroxtaane la. Parce que kooku lañ la may nga sukkal ko, jaayanteeg moom, sëggal ko. Man maata wa laysa fi unuqihi bay'a. Kooku nga war a toroxlu, sukk ci ronam. Kon il faut que ñu am mëninu Cheikh, dégg Cheikh, xam fa Cheikh di waxee. Léegi nag nit ki dafay ñàkk am mënal ba pare nekk arabisant di waane waane na day firi maabaal. Yow maabaal da nga ko mën a firi fa Cheikh di waxee, da nga faa dem.
Boo demee ba jot fu mu ne.
Mënoo ko firi. Waaye xam nga ne kay Cheikh bu dee loolu ci jublu mooy jooy su ko dul bàyyi toroxtaan la, Cheikh war nañ ko laaj sa wax ji foo ko teg, boo ko tàllalee nii rek wala déet, dañoo waxante dëgg. Kon wax ji dafa am sëstuwaay. Bàyyi ba muy wax ñuy bay ko ñuy jublu Màkka, ju nekk penku jublu Màkka wala ñuy nekk xarfu jublu Màkka, sama ban la ñuy xencu lu mu ca teg walim daa waaye ni daf koo lay parce que man maa yor mbootu yonent bi tey wala déet, tey la wax tey. Kon tey googu parce que moom moo uutu yonent, moo uutu Cheikh Tidiane. Kon tey googu moom la ñuy sukkal, moom la ñuy jooyal, moom la ñuy defal yépp ngir mbëggeel. Mooy ki nga xam ne boo ko bëggee bëgg nga, ku bëgg Yàlla koy bëgg, ku topp Yàlla moo, ku bëgg Yàlla moo koy topp. Moo toog ci fattabi'uuni, su ngeen bëggee Yàlla topp leen ma, moo ca toog. Kon Cheikh buy wax loolu dafay wax pour ñi nga xam ne ñoo jamonante Cheikh Ibrahim, ne leen tuur ronq ci ku dul bàyyi sa jamono boobu toroxtaane la. Moo tax lu mu ca teg balal xawaani mu firi ale saali man waa bi nga xam ne tëna ñëpp, Cheikh firi ko ci ñaari baat. Ndax gars yi jonga may zaahir lañ ko doon firee, Cheikh ne leen déedéet, wujjam yi fi newoon ñooy jonga may. Laa takun mu'asiqan ilal qalil, bul bëgg ku dul bàyyi. Loolu tamit question la di ban moment yow kon waroo bëgg yéenam, waroo bëgg Cheikh Tidiane. Kon suñ ne la bul bëgg ku dul bàyyi, tuddal la ay jongama, tudd jàngal nañ la kañ jooyi tamit ba ak jooyi yan moment la, ci ban jamono ak ñan ñoo moom wax ji. Ah, bul bëgg ku dul bàyyi ban jamono? Est-ce que bi yonent bi dund mën nañu wax loolu? Bul bëgg ku dul bàyyi. Bi Cheikh Tidiane dund mën nañu wax loolu? Kon gars yi tafsiru kalimaat la ñuy def, firi ay baat di nekk ay arabisant, mais xamuñu Yàlla. Loolu tax nag mu comme mu ngi ci jamaan zaman boobu mooy la bi seyxi xaamu, loolu la ca teg. Kon wax bi jeexagul. Bi seyxi xaamu wa talaata minhum, ku génn nag misri mu jalli wal muridu asaf qad kaana tawdan fi shariati saamiqan wa lahu rusuqun fi laqati ahmaqu qadir sufoofa rutbatan wal allati kaana alqalilu bi bunyaa yataalaqu yaa fawsa man haamu bihi wa taxaqaqu maknunahu. Dëggal fa bàyyi nëbbu. Kon mooy la bul bëgg ku dul bàyyi, nga naan kon affaire bi war ñoo bëgg ku dul bàyyi. Cheikh ak wax Cheikh moom bàyyi rek, dooy bàyyi lay liggéeyal. Dégg nga, doomu sëriñ boo koy jox, joxoo ko ngir moom, da nga koy jox ngir papam. Ijlaalan li cheikh la bàyyi wax. Cheikh mooy jaamu dooy bàyyi. Cheikh damaa sukk soroon rek sa jaam la. Déedéet, jaam duñ ko nekkee noonu. Ah, day yomb trop. Te yow loolu ñeme mënoo wax ne bàyyi mooy jaamu sërif yi, nangoo ko wax. Doomi yeneen duñ leen jaamu, doomi Cheikh Tidiane duñ leen jaamu, doomi bàyyi duñ leen jaamu. Waaye nag mën nañ leen a teral ngir yenent bi ak Cheikh Tidiane ak Cheikh Ibrahim. Lii mooy li am. Léeg-léeg nag nit ñi dañuy waxee, dañuy wax te du ñuy peese li ñuy wax. Ah déedéet, doomu sëriñ moom du sëriñ, doomu docteur docteur. Ah, gis nga nag ni ñu amee tamit ci loolu ba dama ne doomu docteur docteur la, ñoo ne déedéet, noonu lañ amooy tamit ci sëriñ si, moo tax ñu ngi bëgg a dee. Ah, maa am laay doomu kan la? Ban sëriñ? Waaye sëriñ la. Ah, sëñ Tuubaa daa am ku ko topp ndax bàyyam sëriñ la. Seydi Hadji Malick doomu kan la? Doomu maam Ousmane Sy. Dégg nga, waaye Ousmane Sy du sëriñ, du woon sëriñ moom, gaynde ak ñoo la dafa rëbbal boppam. Dégg nga, maam Limaamu Laay mii doomu kan la? Ah, ñi nekk doomi sëriñ Ñoo fi def li fi am nii. Ndax donnuwut ko. Kon doomu sëriñ bu dee lim nekk doomu sëriñ moo tax mu ne sëriñ, bu nekk doon doomu sëriñ du ne sëriñ. Wala déet? Ah, kon yéen it du ngeen ne sëriñ parce que nekku leen doomu sëriñ. Te sëriñ luy nit di dem ba yëg ci maqaam bi la. Moo tax Baye Niass ne ñu ngi sant Yàlla bi Yàlla amul doom, ndax bu Yàlla amoon doom xaw ma fu ñu jëm, ndax doomi sëriñ si ñoo yàq diine ci ñi ñi di leen teral la ngir seen darajaay baay, dégg nga, ñuy yàq diine ji, dawal ak yàq ci nit ñi. Kon bu Yàlla amoon doom fu ñu jëm? Kon loolu luy firi? Kon doomu sëriñ bu nekk war ngaa fexee nekk sëriñ comme nit ñi rafet nañ jot ci yow. Lañ la fogee mu ne fa. Misri nee na li def sëriñ bi sëriñ sa ruuga la nekk, nekkul ca yaram ba. Moo tax kum jur du nekk sëriñ, ndax ma ngi la juree ca yaram ya. Kon su ko defee nga gis ne kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na ñooñu duñ fi jógee fekk àdduna bi war sa tukki. Dégg nga, te buñ fa xasee jógoo Yàlla dafay rocci yónni ngelaw loo xam ne imaan yëpp mooy dem. Ñu am imaan yëpp Yàlla da leen di rey, te loolu amagul. Kon te bàyyi jógee nit, kon affaire yi des na. Baye Niass ci boppam moo wax ne gannaaw jamonoom am na jamono bu ca tegu. Dégg nga, anil ni maqaaman qad taqaasara dunoo jamee fooni fi zamani wa maa yaati. Baye Niass moo ne sa yaati zaman, te jamono boobu Iisaa la ci jublu, te bàyyi du Iisaa. Kon nit ñi muqaddam yi nañ bàyyi fo. Foog yi bëri na. Rafetut ci yéen. Sol dara ju rafet, sol kaala bu rafet, toog di fo. Loolu rafetut, jekku. Comme rafet nga kay, waxal lu rafet rek, waxal xam-xam bu wér. Te nga bàyyi waxee sa bànneexu bakkan, amul njëriñ. Looloo tax nag képp ku yorul dëgg, bu séenee kuy indi dëgg, bu koy séen rek ne éliminé la, éliminé leen kii fii, kii bu fi yegsi rek ñu yàqu. Dégg nga, boo leen éliminé rek ñu éliminé la. Yàlla ci Yàlla musal. Kon nag wa min xasadin jaaru xotu waxtaan baa ngi foofu. Alay wa innani mubarisu aqraani awaana siba. Kooku Cheikh Ibrahim moomu li ko may nag mooy moom lañ programmé balaa muy sosu. Muraadun li xam ne siri min qabla nasati murabbi li kulli aarifina mu muxlisu. Dégg nga, Cheikh Ibrahim moomu nag, dégg nga, moo waral ba mu demee ba fenk nag xajatul ci kër baayam. Waaw, léegi nag néew bu dee day génn kër gi nag. Xalifa Yàlla bu ootee rek néew a ngi noonu, da ngay génn néeg bi, dañ lay ber de, da ngay beru ji de, amoo ci pexe. Néew bu dee dañ koy suuli, day génn dëkk bi. Léegi nag oote na ne mooy xalifa Cheikh Tidiane, te muy lu wér nag, ndax am na ñu ko oote te génnewuñ leen, kenn faalewu leen sax, amuñ coow sax pour ngeen génnee. Moo tax xam nga soo ne yaa doon bàyyi te kenn defalu la coow lu la war a génnee, parce que sax yow ñemewoo coow. Coow bi la waroon tax nga sañ ci dëkk génn gàddaay, yow ñemewoo coow. Te nag fii ku fi doon bàyyi da nga waroon a créer coow. Waaw, créer coow pour génn am palmarès bu rafet. Yonentu gàddaay na, Cheikh Tidiane gàddaay na, Baye gàddaay nga, yow nga war a gàddaay naan gàddaay ruuxu moo gàddaay ci asal. Déedéet, dafay noonu de. Yonentu même ruuxam gàddaay na ci asal ñëw saada, jëmmam gàddaay. Du looy rek la de, il faut nga gàddaay laa wax. Ah voilà, léegi nag yow fi ne ni yow nangoo ñemewoo coow, nooy génnee? Fi ne ni boo tëboon dem sañ ci dëkk ñu ne la waa mais ba léegi des na de, parce que yow amoo benn problème, yaa jënd sa ab suuf rek ñëw tabax ne da ngay sañ ci dëkk. Am na gars yi muusee noonu de. Am na gars yoo xam ne dem nañ ba ut benn àll pour sanc ko, maa leen tere nag. Waaw, dem nañ ba commencé dagg ay terrain di jaay sept, dégg nga, 750 000, di ko vocal taalibe yi ne français yëpp pour ñu préparer, sëñ bi dafa war a toog pour gàddaay quoi, organiser gàddaay. Waaye ba ma dalee seen kaw lañ xam ne xalifa Yàlla bi di dox, xaaral ñu dugaat ci muqaddam yi rek toog te gërëm Yàlla. Voilà, ah, parce que dañuy oote, dañoo wax ne vérifié nañ ko te mënuñu vérifié. Vérifié nañ ko, set na, sell na, rafet na, dégg nga, xool nañ boo xool xam ne daal affaire bi ci ñun lay doxee. Ndekete yow seen bëri neexul, mënuñoo vérifié. Jihaad bi nga arrêté ko, nañ dajee ci baay.
Di concours nag maa dàq wax lu rëy ci bàyyi, loolu leen dese léegi, te loolu day jeex. Ndax wax yu rëy yi bay yi ngay firi di ko wax yu rëy, heure bu ñu ko leeralee nga ba. Waaw, parce que xam-xam mooy feeñ ci mujj ak jamono la Baye wax, te li Baye wax day am, te loolu yeneen too ko wax, ma nga ca kaas yi, hadis la, ma nga ca kaas yi. Lii nag mooy feeñal xam-xam. Naxaatekat yi ñooy génn naxe ba pare, defarkat yi ñëw génn defar. Yuslihuuna ma afsada naas allasina yuslihuuna isaa fasada naas. Kon su ko defee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu oote na léegi nag rafet na, ñu ne la xalifa Yàlla day rafet, nga ne du rafet, taaru biir la, parce que xool nga sa bopp, vérifié, xool ci seetu bi, gis na da ngaa ñaaw, nga ne léegi taaru biir la. Léegi bàyyi ne déedéet, fa su batnun wa zahir, da ngay rafet ci biir, rafet ci biti. Dégg nga, moo tax am na ñoo xam ne téléphone yi Nokia yi, téléphone yi nu mu tudd sax, iPhone yi dañuy photo, te da nga koy photo ba pare raxas ko mu set, mais boo leen gisee jàkkaarloo ñoom ñii da nga leen di yërëm sax. Bu moyee faas yi xaw a niroog bàyyi dara, li si des dara baaxul. Léegi nag Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne mazzaqu jildi jihaara. Léegi yow bàyyi ruuxam rañaanu bàyyi ko xëy gàddaay. Ah, loolu la ñu firee gàddaay. Xam nga gàddaay du bàyyee ko fenn rek ñëw, loolu du gàddaay rek. Amul kenn ku ruux sa ruux gàddaay bàyyee ko xëy, sa ñëw a jot rek Yàlla yónni malaaka mu indi la. Gàddaay nekkul da ngay jugee dëkk dem dëkk rek, la la fay génnee moo indi gàddaay gi, al hijratu. Léegi nag bi nga xamee ne moom gàddaay mu ne kon ruux gi moo bàyyee ko xëy bu ñëw, moom pour moom gàddaay bàyyee koo fenn dem fenn rek la. Fekk déedéet, lu la fa bàyyee ko, lu tax nga bàyyee ko, da ngaa tukki wala looy def. Yooyu yëpp ay tappale la yu fi nekk. Dégg nga, su ko defee ñu ne yow sa ruux gàddaay na di, nga ne ko déedéet, sama ruux gàddaay dañ koo indi, amutoon benn problème bi muy ñëw. Gàddaay nag il faut que nga am problème. Laysa laytanii kuntu hayyan iz yuxrijuka qawmuka, loolu la Waraqat ibn Nawfal wax yeneen xelantoon na ma dund ba fekkee bañ lay génnee. Mu ne ko man dañ ma génnee. Mu ne ko li nga indi kenn du indi lu mel nii te génnewuñ la. Alquran na koy wax wa is yamkuru bika lazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka. Dajee nañ waxtaan ne dañ lay tëj wala ñu ray la wala ñu génnee la.
Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di, xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Mbalkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri, mbalkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri. Osmaan Baw yow na nga jóg buural xaali gaayi.